عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع شفيع المسلم الخطاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وسورا. ثم صلاة الله وسلامه على الذي منه له أقلام سيدنا شفيعنا المقدم عند الذي تسكو لديه خدمي محمد الوسيلة وجنتي عن الأعادي والأسى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الآل والمال بتكرار. هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر. نويت من سلام خدمة تسر مصفعا به كفيت ما سر. خدمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهي كفاني صدما. أحمده على خروج من درر وكل سوء وعناء وخرر. أشكر.
Waa Thiamène, ah, ani waa Thiamène ak ñoom Cheikh Gueye, ñi si jàmm. Ah, ñu ngi leen dalal jàmm fii seen dëkk. Njaañ ak Thiamène moom benn dëkk la vraiment, parce que suñuy xarit ak suñuy am di jàmm ak suñuy rakk rek ñoo fa nekk, comme ñoom Matar. Kon nag li ngeen def li dafa bokk ci jumelage. Naam, ñu ngi ci journée culturelle la ñu nekk, waaye li ngeen def day gën a rafet mi, maanaam day gën a jege jegante yoo suñu dëkk yi, ndax nit am programme am ngeen déplacé wu ñëw, maanaam yéen a ngi joué rôle bu am solo. Dañuy wax ci wàllu diplomatie, parce que diplomatie mooy dox jàmm. Dox jàmm, nit xew la ngeen ñëw jàppale ko ci bésam, aussi ngeen xewle ñu ñëw jàppale seen bés, ngeen ñëw découvrir Njaañ, xam waa Njaañ, xamanteeg waa Njaañ. Vraiment loolu lu am solo la, te dégg naa ne bii c'est pas la première fois ngeen fi ñëw. Kon vraiment loolu lu am solo la. En tout cas li may wax sama gars yi aussi, bu ngeen amee programme bu mel ni, ngeen invité jeunesse Njaañ bi également ñu dem fa, parce que man Thiamène moom samay xarit ba nga fa nekk, ñoom si Yàlla moo ñu boole si wàllu jàng, si wàllu politique. Vraiment ñu ma xam, ñu ànd liggéey, dama fa ñëw tout le temps, ñoom Mbacke Mbaye ak vraiment ñoom Cheikh Gueye, ñoom ñëpp samay xarit lañ, dama fa ñëw tout le temps. Kon li ngeen def dañ koy rafetlu bu baax a baax, di wax Yàlla na continuer, ah, mu dem ba suñuy doom ak suñuy sët di ko def, parce que àdduna bu ñu fi nekkee jaxasoo la, dugalante, parce que kenn xamul ëllëg keneen kuy jariñ moroomam. Ñii ay ndaw lañ, dañuy jàng, ñii ñu ngi si domaine bu ne, ñii santé, ñii éducation, environnement, ñii ay ingénieur. Ëllëg mën nga soxla keneen, mais liy créer link boobu mooy déjà présent li ngeen di def. Kon Matar li mu def vraiment dañ koy rafetlu, parce que moom ñaari tànk, benn tànk bi mi ngi Thiamène, benn tànk bi mi ngi Njaañ. Kon moom mën na jouer rôle boobu. Vraiment ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen dalal jàmm fii si Njaañ. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, merci.
Voilà, jërëjëf Bounama. D'abord Abdou Ndaw laa tudd, maay infirmier chef de poste de santé bu Njaañ. D'abord ñu ngi nuyu waa Njaañ yëpp, jiital ci nuyoo bi xalif bi Serigne Amar Diagne, di nuyu sëñ Ndiaga Diagne, di nuyu monsieur le maire de la commune de Njaañ, di nuyu les conseillers, ses adjoints d'abord, tous les conseillers municipaux, di nuyu askanu Njaañ yëpp, di nuyu Serigne Mor Diagne ma nga xamante ni tey moo soxal li yëpp, ndax taxawaayam. C'est pas la première édition. Daaw organisé woon nañ ko fi, mu nekk journée boo xamante ni bu am réussite totale la. Te comme lu ma ko wax rek, dafa nekk œuvre sociale. C'est pas la première fois muy organiser lu mel ni. Soo xoolee au niveau du poste de santé, beaucoup d'activités yoo xamante ni def na ko fa de réalisation.
Bokk na ci lu mel ni ambulance bi, bokk na ci ay dons yoo xamante ni da ko jagleeloon poste de santé bi par rapport surtout aux fontaines, tout ça. Ñu bañ a lim ndax taxawaayam ci couche sociale, couche vulnérable ba nga xamante ni mu ngi ciy apporter une solution, parce que ñu bëri amuñ jot, amuñ amaan na moyen pour dem def cette consultation. Aujourd'hui, il l'a fait, organiser benn journée de consultation médicale gratuite. Te comme lu ma wax sànq rek, chaque année da koy organiser. Tey, ce qu'on a fait, organiser nañ de telle sorte que avec waa daayira bi ba nga xamante ni ñu ngi leen di remercier d'avance par rapport surtout ak taxawaay ak organisation bi, lu toll ak six salles yoo xamante ni pour consultation la. Y a quatre agents de santé yoo xam ne déployé nañ leen pour ñu organiser consultation yi. Am na tamit benn salle boo xamante ni dañ ko organiser pour la distribution des médicaments. Di fàttali ne médicaments yi, distribution bi, c'est gratuite. Nit ki da ngay ñëw faju, ñu jox la garab ya ca war, te vraiment doo ci fay dara. Kon loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la, te askanu Njaañ ak dëkk yu ko wër, ndax ba Touré Fall gis nañ ñu ngi fi, waa Jawar ñu ngi fi, Kër Moussa, Ndéem, Kër Amadou Yàlla, dëkk yu ñu wër yëpp tey ñëw nañ bénéficier wu la nga xamante ne mooy couverture bi. Ku nekk na lu am solo. D'abord di remercier rek sëñ Mor ci taxawaay bi, di ko ñaanal Yàlla dëgëral cëram, te lépp loo xamante ni mu ngi koy yéeneem la ci dëkk bi, Yàlla mataleel ko. Di remercier vraiment tamit monsieur le maire ci engagement bi ak détermination ba nga xamante am na ko, comme ni ma wax sànq rek, dans le domaine de la santé et tous les conseillers vraiment. Waaw, six salles lañ defar. Léegi dañoo jël ne quatre salles yi consultation médicale la. Waaw, nit ki da ngay ñëw ñu seet sa yaram, consultation générale. Waaw, nit ki lépp loo xamante ni te yëngu ko sa yaram, da ngay dem foofu nga inscrit ci salle yooyu pour ñu wax la daal yan pexe la ñuy def, maanaam ban orientation lay def. Bu di médicament yi amee fii, ñu jox la ko gratuitement. Bu fekkee amu fi ba tey, ñu bindal ko. Bu fekkee dafa nécessaire tamit pour ñu bindal la bulletin de référence, ñu bindal la ko. Beneen salle bi nga xam ne aménagé nañ ko, boobu salle de soins la, maanaam ñuy def pansement ñi nga xamante ni tey dañoo war a jël perfusion. Te am na sànq kuñ fi defal perfusion nii, parce que gis nañ ne yaramam sutante na te aaju na mu jël lu mel noonu. Am na beneen salle boo xam ne dañ ko réserver uniquement pour distribution des médicaments. Kon noonu lañ ko organiser, te gis nañ ne vraiment liggéey baa ngi dox ci nu mu waree.
Waaw, bu naa ma ñu ngi lay ziar, ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital si nuyoo bi suñu kilifa diine yi, di ko tàmbalee suñu Amar Diagne, suñu Ndiaga Diagne, di nuyu monsieur le maire, di nuyu aussi ki nga xamante moo waral bés bi, muy Serigne Mor Diagne, di nuyu aussi suñu jëwriñ grand Iba Thiam, nga xamante ni si peut-être mën naa ni moom moo ñu jox ndigal li ba tax ñu jël kàddu, parce que mën naa ni liggéey bi ni mu commencé ba fi mu yem lépp moom la. Kon bu ñu joxee kàddu tey, dina diis ñun pour ñu jël ko, ndax nekku noonu loo xam ne waajoon nañ ko. Waaw, organisation bi boo xoolee, mën naa ni ñun ñëpp ñu foon. Man démb laa fi soog a ñëw, waaye bëri na liggéey boo xamante ni si ñi fi nekkoon yëpp matale nañ ko. Mu nekkoon caravane yi si la tàmbalee woon démb si guddi aussi si programme bi noonu. Mais mën naa ni ñun démb lañ fi dajale pour defar salle de classe yi, nettoyer ko pour mën si accueillir, parce que tamit salle de classe yi bu ñu ko balewul woon ba aménager ko, mën naa ni duñu am fu ñu accueillir médecin yi. Kon liggéey foofu la tàmbalee. Après si lañ defee ay bâche, am ay salle de classe yoo xamante ni si la médecin di nekk pour mën a consulter malade yi. Ce matin aussi ñu ñëw fi ay vers 7 heures, 8 heures boobu ba tey ñu ngi fi di xaar nit ñi di ñëw di bindu. Liggéey bi nekkul lu jaar yoon, parce que vraiment kenn perturbé wuñu fi. Nit ñi aussi fi ñu leen teg ñu ngi fay tegoo, li ñu leen def loo ñu ngi koy def. Côté restauration bi, mën naa ni jigéen ñi ñoom ñoo ko gérer. Kon ñun góor ñi, mën naa ni yu diis yi ak li nga xamante ni si moo mën a taaral bis bi rek lañ siy jéem a def. Waaye lépp loo xamante ni si sotti na fi rek, si nangu waa Njaañ la ak ñi fi ñëw, parce que bu ñu dëgëroon bopp mën naa du sotti. Kon bu baaxee ak bu yegsee fii lépp ñoom la. Loolu amoon loo xamante ni mën naa ko ci wax ci côté organisation.
Macha Allah, kon day mel ne kon lépp jaar na yoon. Léegi dañuy jox kàddu gi monsieur le maire, ndax monsieur Ndaw Infirmier bi nga xamante ni moo fi nekk leeral na dispositif yi nga xamante ni jël nañ ko. Mbaye Wade, ñi nga xamante ni ñoo yor organisation bi, ñoom wax na ne wax dëgg Yàlla organiser nañ de telle sorte que lépp mu ngi jaar yoon, amuñu benn perturbation, lépp mu ngi dox. Yow, en tant que maire de la commune, lii nii yow ban impression nga ci am?
Waaw, jërëjëf Bounama, maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu suñu kilifa diine yi, muy njabootu maam Ndiaga Fatim Diagne gi, di nuyu également Serigne Mor Diagne, moom ñu jiite daayira Jaalibatul Marahib mi nga xam ne si moo amal journée culturelle yi. Tey nag ñu nekk si benn partie si activités yi muy ñuy wax consultation médicale gratuite, ñëw di saytu yaramu nit ñi, xool leen, faj leen, jox leen ay garab si gratuite, muy lu am solo loo xam ne si jaamu Yàlla kese moo si nekk, ndax nit ki tawat soxla ku ko toppatoo, soxla ku ko jàppale, nga am initiative bi indi ay docteur, jël ay garab jox leen ko. Loolu vraiment lu ñu rafetlu la, ndax bi ñu ñëwee gis nañu affluence bi fi am, maanaam nit ñi nga xam ne si ñëw nañ fi jóge fii Njaañ, waaye ak dëkk yu wër Njaañ, ndax dëkk yu wër Njaañ yëpp pratiquement am na ñu fa jóge ñëw di xool seen yaram. Kon loolu day gën a wan ni taxawaay bi nga xam ne si Njaañ am na ko d'abord si zone bi, waaye liggéey bi nga xam ne si sëñ Mor Diagne mi ngi koy def, waaye def ko nag ànd ko ak la municipalité, ndax lépp lu muy def journée culturelle yëpp da si ànd ak la municipalité yi si xalaat d'abord. Lu mat weer si ginnaaw ñu ngi siy xalaat, di si waxtaane, tënk programme, di ko dérouler. Kon lu ñuy def rek mooy rafetlu vraiment liggéey bi nga xam ne si mi ngi am fii si école bi, muy consultation médicale gratuite, te ki nga xam ne si mooy docteur Ndaw, l'infirmier chef de poste, ak ay naataangoom amal ko vraiment di ko taxaw sous la supervision du suñu frère Iba Thiam di ko superviser. Kon nekk na lu ñuy rafetlu vraiment, ndax gis nañ daal askan wi soxla nañ ko, te lii ni mu ko waxee sànq bokk na si li nga xam ne si day gën a bàyyi xel askan bi, waaye gën a ñaax, ndax ki nga consulter xool ko, mën nga ko faj fii nga faj ko, su ko mën faj nga référé ko mu dem si beneen niveau supérieur. Vraiment lu ñu rafetlu la.
Day mel ne mat na li si jotoon wax yëpp, yaakaar naa ne wax nañ ko. Kon dañ leen di jaajëfal it, waaw.
Di remercier également ñii di suñu rakk yi, muy association élèves étudiants yu Njaañ. Gis nañ seen taxawaay, président baa ngi nii, Mbaye Babacar Wade, ak équipe bi mu àndal, ñoom ñëpp ñu ngi nii vraiment ànd ak seen mag Iba Thiam. Lii nag du guléet, parce que yàgg nañ ko taxawee. Ku xam association bi xam ne bés yu mel nii yàgg nañ ko taxawee, parce que am nañ sens de l'organisation, mais également seen engagement citoyen, maanaam wane ni ñoom si dëkk bi leen bokk, te lépp luy jëmale dëkk bi si kanam dañ siy nekk. Vraiment kon dañ leen di encourager, di leen jaajëfal, di leen wax ne lii rek mooy yoon bi nag. Ab dëkk moom boo fa nekkee, lépp luy jëmale kanam vraiment da nga si nekk. Te sëñ Mor Diagne moom mi nga xam ne si moo initié lii, modèle la. Li ma ko wax barki dem si këram, exemple la, ñun ñëpp dañ si war a roy. Kenn ku ne sab dëkk bul xeeb dara, lépp loo mën a def, lépp loo mën a def te muy taaral, muy siggil, muy yëkkat dëkk bi, def ko. Man loolu laa gëm. Ab dëkk du nekkul ak monsieur le maire wala sëriñ ba wala imam ba. Dëkk ba c'est la population, ñoom ñëpp kenn ku ne am nga wet goo mën a jàpp, te association bi ñu ngi si jàpp bu baax a baax. Kon dañ leen di encourager vraiment, di leen ñaax ñu góorgóorlu si loolu. En tout cas lépp lu ñu mën a def pour dëkk bi gën a siggi, lépp lu ñu mën a def pour gën a taaral dëkk bi si fànn yëpp nag, ah, pas sur la santé, mais si wàllu éducation, si wàllu citoyenneté, si wàllu environnement, yooyu yëpp nañ si def, si wàllu diplomatie, maanaam def ba rataxal suñu diggante. Te sëñ Mor mu ngi koy def, parce que gis caravane yi jiitu journée bi, dem si dëkk yi waxtaan ak ñoom, loolu day gën a boole suñu dëkk yi. Ñu xam ne ñun li ñuy boole moo ëpp fuuf, parce que géographie moo ñu boole, waaye lien du sang moo ñu boole, parce que dëkk yooyu ngis yooyu yëpp am na ku jóge Njaañ sëy foofu, wala ku jóge fu di sëy si Njaañ. Kon loolu mooy ak dëkkandoo, mooy ak mbokk. Loolu nag lii daf koy suuxat. Kon nag ñoo ko war a suuxat, ndax suñu maam maamaat yi loolu noonu def. Kon bu nee baax suñu loxo, ñun aussi dañu war a continuer si loolu, rafetal diggante bi, rafetal nekkin bi. En tout cas kàddu yooyu laa bëggoon a jàllale, vraiment di remercier bu baax a baax président ak ñi nga xam si ñoom ñoo àndal, ñu maam Cheikh ak tonton Ablaye ak Iba Thiam mi nga xam ne si vraiment chaque fois mi ngi si, yàgg na si, waaye mi ngi siy góorgóorlu def lu mën. Yéen également la presse, ñu ngi leen di remercier, parce que yéen a ngi permettre également doomi Njaañ ñi nekk bitim réew ak àdduna bi yëpp Di mën a suivre activités yi, seen xel, seen xol nekkaat si dëkk bi à travers liggéey bi ngeen def. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.